Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi. Xam naa ni wax ji wax ju gàtt lay doon, ndax jàngkat yi ñoo ngi fi te mbokk taalibe yi bëgg nañ leen a déglu. Waaye ñun mbokk taalibe yi Ndakaaru yi dañoo amul bés bu ëpp bés bi. Yàlla dimbali ñu ci mbaaxuk sëriñ bi. Waaw, nee na ngeen toog ndax ñu gis, wax nañu dëgg, egg leen suuf. Muy bés boo xam ni at lañ koy waaj. Kon bés boobu bu ñëwee, ñuy ñaan Yàlla, yaa Yàlla bàyyi ñu fi ak yéen ba déwén. Jaadu nañu yëkkati ay kàddu yoo xam ni yii daa jóge ci sëriñ bi, lii di ay kàddu yu jóge bawoo fi ñun ngir ñu dénkante ba déwén. Maa ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi suñu sang ñun ñépp, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér. Mel na ni ñaan googu nag ñépp fekk nañ ci, ndax ñoo ngi dégg sànq rekk ku baax di Cheikh Sidi Aboubacar, di xalif général des Tidianes, sànq bi muy wax mi ngi wax maa ngi ñaanal Cheikh Muntaxa Mbakke mu yàgg fi te wér. Kon ñu nit ñoo ngi sof suñu ñaan ca ñaan googu ak ñaanu jullit yépp, ñaan mu yàgg fi te wér. Di sant Yàlla nag bu baax a baax, di ko sant, di leen ko santale Yàlla mi nga xam ni ci mbaaxam, yërmandeem ak bëgg ñoo dimbali, boole ñu ak suñu sang, suñu sëriñ, suñu yaakaaru tey ak ëllëg, Cheikhul Xadim, Xaadimu Rasul, Cheikh Ahmadou Bamba. Ñoo ngi sant Yàlla de, ndax Yàlla boole nañoo koo xam ni buñ ko doon wut duñu xam fuñ koy jële, buñ ko doon jëndit amuñu njëgam te duñu xam fu muy jaayee. Muy suñu tawféex. Tawféex nag mooy li nga mënul a ñàkk te xamoo fu mu am, xamoo fuñ koy wute, nga jóg di dem dajeek moom. Mooy suñu digganteeg sëriñ bi. Yàlla moo ñu baaxe sëriñ bi, waaye xamuñu woon buñ koy wut fuñ koy wute, amuñu it njëgam. Kon suñu boroom mi nga xam ni mooy boroom dogal yi, bu ñu dimbalee baaxe ñu ba jox ñu sëriñ bi, lu ñu sant doyul. Ñoo ngi sant Yàlla bu wér, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom la Yàlla yebal mu gënal ko mbindeef yépp, joxoñ ko ñépp, muy xaatama nabi ba pare di imaamul mursal. Yonent boobu nga xam ni bu ñu santee Yàlla dinañ ko sant moom it. Lu tax ñu koy sant moom it? Ci tànn gi mu ñu tànnal suñu yaakaar Sëriñ Tuuba. Ndax sëriñ bi kat moo bind ni raama rasulullahi min ilahi.
Kawnu xadimahu wa Abdullahi. Kon yonent boobu moom fa ñu jotewul jote na fa. Ñun buñ ko doon wut duñu xam fuñ koy wute, waaye moom xam na fañ koy wute. Xam na it li sëriñ bi jar. Nee na moo tax ca dem ca Yàlla, yonent bi moo sàkku ca suñu borom ni ko dama bëgg mu ñëw ànd ak man liggéeyal ma. Mu ne raama rasulullahi min ilahi kawnu xadimuhu wa Abdullahi. Kon yonent boobu borom guddi gi jar naa sant ndax loolu. Wolof day faral di wax ni bu lëg lekkee aloom na ko gërëme cooy. Bu dul woon moom duñu ko muurloo. Wut siwu fi woon dara lu dul dimbali ñu. Nee na woon bu dul woon dimbali xeetu yonent bi duma fi am génn guddi. Kon ki tax mu ñëw fii ngir dimbali ñu, luñ ko sant doyul. Moo tax ñu def tànt bu mel nii, te buñ ko mënoon a tànt ba Ndakaaru gépp daj dinañ ko def. Bu ñu mënoon di wax suba ba ngoon dinañ ko def, ndax moo ñu tànnal ki nga xam ni mënuñu ko woon a ñàkk, muy Xaadimu Rasuul. Kon ñoo ngi koy sant, cant goo xam ni am na tàmbali mais amut fu mu yem. Di gërëm mbokk jullit yépp ak mbokku taalibe yi. Di santit ñi nga xam ni ñoo ànd dëgmal sëriñ bi te fas yéene wuñu ko woon ginnaaw, ndaxte sëriñ bi de moom ñun amuñu lu dul moom. Ñuy xamal mbokku taalibe yi ak mbokku jullit yi ni ñun sëriñ bi rek lañu am. Amuñu beneen bëgg-bëgg, amuñu beneen soxla. Ñun Sëriñ Tuubaa la ñuy wër, moom la ñu bëgg, bëgg ñu leneen. Yaakaar moom lañ koy def, wóolu moom lañ koy def, moom Sëriñ Tuubaa. Leneen lu waay am lu dul moom jëlal, bañoog sëriñ bi. Ñun dégluwuñu kenn. Sëñ Moustapha wax na ko léegi ci ñiy wut xam-xam, te sëñ Moussa Ka wax ko ni seen baay sax ja dalul baasin fa Yaasin. Ñun dégluwuñu kenn, sëriñ bi la ñuy déglu. Ku am xam-xam jëlal. Ñun dégluwuñ la, ñun sëriñ bi la ñuy déglu. Ñun xamuñu ni lii ñu tudde gàmmo am ñuy wax bidaax la. Ñun dégluwuñu loolu. Ñun sëriñ bi rek la ñuy déglu. Bu sëriñ bi ne waaw, ñu ni waaw waaw. Bu ne déet, ñu ni déet déet. Dégluwuñu leneen lu dul Sëriñ Tuuba. Kon ku am xam-xam ba jàpp ni danga am xam-xam boo war a partager ak jullit yi ak mbokk yi, teggi ñu. Dañu ni ku xëy ni jommi naa ci bëccëg, toogaat ba ngoon nga ni jommiwaat nga, booba danga dajewul ak jinne.
Jinne ku dajeeg moom doo jommi ñaari yoon, benn yoon ngay jommi. Ñun nag jommi nañu, ñoo ngi ci sëriñ bi. Bu ñu kenn waar, bu ñu kenn wax lii ak li sëriñ bi, fi sëriñ bi ne rek fa la ñu ne. Te doy nañu sëkk, doyloo nañ ko it nag. Kon sama mbokk taalibe yi, maa ngi soññ sama bopp di leen soññ. Ku Yàlla baaxee nga am lu kenn amut, dangay am fu la ngoy ci ba doo déglu dara. Nañ ne ci sëriñ bi rek tey ñaan Yàlla bañ koo génn, ndax boo ko génnee moo foy jëmati. Sëriñ bi, Yàlla mi moom lépp, bari le lépp, amu ci ñaar. Yàlla wutalu ko nawle. Sëriñ Tuuba, Yàlla wutalu ko nawle. Kon bu Yàlla defee muy suñu muur, ñun nañ ci ngoy ni ki tiiw, bañ ko bàyyi, te xam ni ngoy ci moom mooy li nga xam ni mooy li ñuy jariñ. Xool leen booba ba léegi, bu ñuy wax sëriñ bi kenn du yëngu, te bu ñu Yàlla sante julli, bëgg ñu teewlu rek a tax, bëgg ñu teewlu yëg Yàlla. Te julli yu bari baaxatul, ndax boo nee allahu akbar, fu ne nga xalaat fa, ñi dem marché, ñi dem ca bureau ya, ñi dem foo xam ni kenn bañu koo tudd. Ba ñu nee sëriñ bi ba léegi kenn yënguwul. Kon sëriñ bi moo ko yor. Barki démb laay wax ni leen sëriñ bi c'est la joie.